Doog a jàll. Gis ngeen kii ma affiché nii? Yéen ñëpp gis ngeen kii ma affiché. Kii moom mooy Aziz Samb. Aziz, démb dama seetaan live fu Kaliphone Sall ak Omzo Soso, ñiy wax ci kaw Aziz li ko jabar ji def. Xam nga man xawma Aziz, du ma dégganteeg moom, mais man ba ma gisee photo bi laa ne Aziz mii nit ku baax la, parce que kii fekk na ma Paris, fekk ma France, teraanga la xam doomu aadama yi ak di bégloo doomu aadama yi ak di leen kontaanloo. Bu amee alalam bokk koog moom. Mais gars yi, fan lan jëm ak jigéen? Gars yi, fan lan jëm ak jigéen ñi? Fan yow takk sa jabar ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, financé ci moom xaalis bu bëri, jëndal ko oto buy jar 75 millions, defal ko lu nekk, mais sa jabar di la moy, di la moy ak plusieurs góor, nga dem ba bett ko téye message yi. Gars yi, lii ñaaw na, lii ñaaw na. Chaque jour damay ñëw ci jigéen ñi naan ma Adama bàyyil jigéen ñi, mais am na jigéen ñoo xam ne ni yàq nañ deru jigéen ñi. Aziz méritowul lii. Aziz mii nit ku baax la. Barki Serigne Babacar Sy, doomu aadama gënul Aziz. Nit ku baax, nit ku mën social, nit ku mën a dimbali doomu aadama moo nekk nii. Ku yaru sax, ku yaru teey dal. Kii xamu leen ko sax. Kii li ko xale bu jigéen bi def metti na trop, te kenn du ko def nit. Nit ku baax a ngi nii. Dafa am lu may seet nag. Xam nga lan laay seet ci xale bu jigéen bi? Parce que dafa am Aziz ak dafa am ay doom ak Aziz. Boo ko attaqué wala nga wax ko lu ñaaw, ay doomam mën nañ màgg ëllëg gis li ne yekk seen yaay ci internet bi. Loolu nag laa ci sóor, doom yi kese. Man moom lay xalaat. Mais cas bi seetaan naa ko ci Kaliphone, gis naa Omzo di ci wax, xaw ma ne woon Aziz la. Aziz nit ku baax la, mais yow xale bu jigéen bi yaay jaam, yow yaa gore di. Kii nit ku baax la, mérito wul lii. Maa ngi seede ci kanamu Sénégalais yi ne nit ku baax moo nekk nii, muy Aziz Samb. Nit ku xam àdduna, ku xam valeuru jigéen, du toroxal jigéen, du gàcceel jigéen, day teral jigéen. Nit ku baax, nit ku yiw, nit ku bëgg waa yow, ku gëm Yàlla moo nekk nii. Man ba ma ko gisee damaa tiit, damaa gis ñu collé photo Aziz rek. Xam nga man Aziz du ma dégganteeg moom, xaw ma ko, benn laa ko mës a gis. Damaa gis ñu def photo Aziz, ma xool kii, ma ne waa kii mooy Aziz Samb. Kii fekk na ma ànd ak Matar Diop suba teel, jël xaalisam bu bëri di ko maye ci musiciens yi, fa laa ko xamee. Kii nit ku baax, kii du siggi sa xool nit, du siggi sa xool nit, barke alxuraanu karim. Mais am na jigéen ñu bon, gars yi, am na jigéen ñu bon, am na jigéen ñu bon, am na jigéen ñu bon. Waaye jigéen ñoo xam ne ñooy yàqal ñu baax ñi. Soxna maam Jaara nga tudd, xaw mënoo tudd. Barke alxuraanul karim, bu ma rusul woon sa njaboot gi nga am ak Aziz, nga xam ne dañuy màgg ëllëg, te bu nu màggee bëgguma ñu yekk seen yaay lu bon, ñu di ci teg seen bët, ndax da nga ko am ak ku baax, am koog wàllu yu, am koog nit ku nit ñi sopp te mu baax loolu muy Aziz Samb. Barke alxuraanul karim, kon dama lay lekk tey, dama lay rey ci live bi. Sama xol bi dafa tooy quoi. Billaay, Aziz nit ku baax, mérito wul lii. Waaw, wër na Yàlla. Xale yi rek laa ciy seet, Sénégalais yi, doom yi dong laa ciy seet kese, xale yi kese. Mais kii lu ñaaw la def, lu bon loo xam ne kenn du ko def doomu aadama, moom la def. Nit ku bon mooy soxna si. Loolu laa leen doon wax, di leen ko leeral rek. Aziz Samb moom nit ku baax la, ku mën a teral jigéen la, ku xam àdduna la, nit ku baax, nit ku gore, nit ku yiw, nit ku baax a ngi nii, méritowul dara lu ñaaw loo xam ne def nañ ko. Waaw, yàlla na Yàlla def jàmm, may ko jàmm, may ko gudd fan, defal ko tawféex. Au suivant, gars yi. Waaw, fi may ñëwaat nii mooy diggante ki nga xamante si nii moom mooy Awa Balde. Bala maa ñëw ci Sonko, nee naa leen Sonko laay tëjee, parce que li may wax ci moom la. Jomay laay tëjee. Waaw, Jomay laay tëjee, incha Allahu rabbi. Awa Balde, ci cadre Awa Balde fa laay ñëwaat. Awa Balde, dama ko seetaan ci benn vidéo muy wax ci Iliman Lam, naan Iliman Lam da nga maa bett, Iliman Lam nangam nangam, Iliman Lam nangam nangam. Awa Balde, ma di la yëgal ne yow Awa, Iliman Lam nit ku baax la. Non, man nit ñu mel ne Iliman Lam, ndeysaan, dama leen di yërëm. Billaay, Iliman Lam, gars yi, ni mu baaxee, day dimbali nit ñi te Yàlla tax, di def te Yàlla tax, di dimbali ñu bëri, di jël alalam di ko jox doomu aadama yu bëri, mais du am lu ko neex. Lu bon nag lañ koy fay. Iliman ni mu sonnee ci Sénégalais yi, su association football bi da cee sonn, homme politique yi da cee sonn, ñiy defar réew mi da cee sonn. Iliman ci boppam moo sonn, te fu nekk la xaalisam di dugg, te kenn amalu ko intérêt. Amul, xoolal, amul fu muy dugal xaalisam am ci intérêt. Day dimbali ay nit, di jàppale ay nit, du ci jëleel ko neex. Day jàppale ay nit, di dimbali doomu aadama, te du ci jëlee lu ko neex. Ñi mu mës a dimbali ñëpp, gàcce la ci jële ak lu bon. Awa, Iliman Lam nit ku baax la. Iliman Lam doomu aadama gënu ko fii. Jàppale na ma Samba, jàppale na ma Demba, dimbali na ñu bëri ci àdduna bi moom Iliman Lam. Il est temps ngeen xam kan mooy Iliman Lam. Waxam bëriwul, parce que bu defalee nit doo ko xam, parce que waxam moo bëriwul, du wax. Iliman Lam du détail, Iliman Lam du détail, déggul ci yenn yi. Comprendre ngeen? Iliman Lam moo nekk nit ku baax, nit ku gore, nit ku mën a dimbali doomu aadama. Delloo si sa xel te Yàlla, nga bàyyi sa jaaxaan yi ak sa font yi. Delloo si sa xel sa Yàlla, nga bàyyi sa jaaxaan yi, bàyyi sa font yi. Awa Balde, nekkal nit, nga dem liggéey. Loolu laa la gën a gisee. Iliman Lam daal nit ku baax la, nit ku nit ñi bëgg la, nit ki nit ñi sopp nga, te tuuti nga nag pour wax ci moom lu ñaaw. Waaw kay, léegi nag au suivant. Léegi nag gars yi, fi may ñëwaat bala maa ñëw ci Jomay mooy diggante Cheikh Ahmed Cissé ak ki nga xam ne nii moom mooy Mouhamed. Non, Tafi, maa ngi ciy ñëw. Diggante Cheikh Ahmed Cissé ak ki nga xam ne nii moom mooy Mouhamed. Cheikh Ahmed Cissé nee nan dafa tëdd ak boy bi, da koo violé. Mouhamed kële ne moo violé boy bi. Mais man waxoon naa leen ko ci live démb bi, nee naa leen Cheikh Ahmed Cissé xel mee ko wër. Cheikh Ahmed danoo invité ki nga xamante si nii moom mooy, nu ñu koy waxatee, di xale bu jigéen bi pour suruxal ki nga xam ne moom mooy Kaliphone Sall. Maanaam Cheikh Ahmed dafa bëggoon a wax loo xale bu jigéen bi, nga xam ne xale bu jigéen bi boo xëyee ne Cheikh Ahmed moo ko def, Cheikh Ahmed mën a nangu avouer ci kanamu nit ñi. Bu ko defee ni mu def bëgg ki nga xam ne moom mooy Mouhamed mu doxalee noonu. Waaye Kali da du nante, ab dof la. Chaque jour ñu nax ko parce que jàngul, dafa ëppal. Chaque jour ñu teg ko xel. Man lii laa wax ci sama live. Gis ngeen, Cheikh Ahmed Cissé dafa muus, xel mi dafa wér. Mais tamit Cheikh Ahmed, Kali moom yoonam newu ci. Kali moom boo bëggee dégg-dëgg, lu tas sa sëy rek lay wër, lu tas sa sëy dong lay wër. Léegi yow, comme que xam nga loolu, man Cheikh Ahmed laa mënut a comprendre lu muy def live fu Kali. Yow koo xam ne bëggul sa jàmm, yow koo xam ne nga tas rek la bëgg, même bu fekkee ne sax affaire bi ay folam, moom nga tas rek la bëgg. Cheikh Ahmed Cissé li ko gën a intéressé ci àddunaam Kaliphone Sall mooy nga tas ak sa jabar ji, nga tas ak sa jabar ji. Looy def ci ay live am? Doo ko bàyyi. Looy def ci ay live am? Doo noppalu. Mais man moom sama yónnee wu ci quoi. Damay joxe samay analyse, def samay xalaat, mais je m'en bats les couilles. Sama yoon nekku si. Waaw, je m'en bats les couilles. Léegi su ma jógee ci Mouhamed, jóge ci Cheikh Ahmed Cissé, damay ñëw ci Tafi, après ñëw ci Jomay. Jomay laay tëje moo tax. Waaw, Jomay laay tëje moo tax. Aziz, ñëwoon naa ci Aziz. Jomay laay tëje. Waaw, kay Tafi, Tafe ngi nii. Tafi, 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 xam nga lan laa bëgg tey? Duma la attaqué de. Tey damaa bëgg bu fekkee dama laa tooñ ci kanamu sénégalais yi, nga ne yow dama laa tooñ ci kanamu sénégalais yi, maa ngi lay jéggalu di la baalu, ndax man jooy yi laa bëgg mu arrêté. Tafi, Adamo nee na mi ngi lay tuubal di la jéggalu pour nga bañ a jooyati rek, nga bañ a jooyati dong. Maa ngi lay tuubal di la jéggalu, baal ma àq, maa la tooñ, baal ma àq. Xanaa loolu yomb na sénégalais yi. Maa la tooñ, man nee nga maa la tooñ, dem nga ci plateau yi fu ne nga dem fa. Non boy, Adama danga ma tooñ, mais Adama danga ma tooñ, baal ma àq, baal ma àq. Non, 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 baal ma àq. Tafi, baal ma àq, pardonne-moi. Eh, Maa la tooñ, pardon moi. Jéggal ma, baal ma àq. Xanaa lii leer na gars yi, man damaa sonn, man ci jooy yi damaa sonn. Baal ma àq. Dakar Musique, maa ngi lay nuyu di la ziyaare sama waa ji. Baal ma àq Tafi, maa la tooñ, maa ngi jéggalu. Man Adama maa la tooñ, maa ngi tuub di jéggalu, duma la tooñati. Maa ngi jéggalu Tafi. Sinon jooy yi du arrêté de gars yi. Lii boo ko baaluwul jooy fu mu dem jooy, gars yi sonn ci jooy ni la Yàlla mayee rangooñ de. Xam naa yaa ma gën. Man nit day dee sax ma tim ko du ma jooy. Man di de Yàlla may na la nag ay rangooñ moom li nga ci am. Man nit day dee ma tim ko nii pour ma jooy problème la. Ah, maa ngi jéggalu Tafi, maa ngi jéggalu. Maa la tooñ, baal ma àq Tafi, baal ma àq, baal ma àq. Léegi nag moom boo jooyetee yaa ko tey. Adama maa la tooñ, toog nga ci plateau ngeen Adama tooñ, yow Adama danga ma tooñ. Baal ma, jéggal ma, jéggal ma. Je suis désolé, je suis désolé Tafi, je suis désolé. Jéggal ma, baal ma àq. Dootuma la tooñati. Tooñ kay dootuma la tooñati. Maa ngi jéggalu, maa ngi baalu Tafi, maa ngi baalu di tuub di jéggalu. Waaw, yaay ji de nee na ba mu gisee Ablaye Ndiaye bi léegi def ne yii ndekk yin Tafi yor na lii. Sa yaay mii tamit. Ah, maa ngi duggaat na foo xam ne wurum faa dugg de. Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu Tafi, maa ngi jéggalu di baalu, maa ngi jéggalu di baalu àq di tuub. Waaw, maa ngi jéggalu di baalu àq di tuub, dégg nga? Waaw, léegi nag au suivant. Léegi nag damay ñëw ci Diomaye ak Ousmane Sonko, parce que nag fi mu toll nii live bi wax naa leen Diomaye la woon ak Ousmane Sonko. Bu leen fàtte nag MB, bu leen fàtte gars yi, live bi ma war a def ak KMD suba la. Suba incha Allahu rabbi 23 heures heure Sénégal, 1 heure du matin Europe, damay live ak KMD le meilleur. Maye paasu màggal rek lay joxe, xaalis bu bëri lay retiré. Dinaa def vidéo suba maye ko ci li nga xam ne moom mooy live bi. KMD le niveau suba day maye paasu màggal. Ñépp ñi nga xam ne war nañoo màggal yi, am ay situation, am ay difficulté pour dem ak dikk, KMD mooy maye paasu màggal yi suba incha Allahu rabbi. Demee lay doon 23 heures heure Sénégal, 1 heure du matin Europe. Ba leer na. Waaw, léegi nag dañuy ñëw si ma siicu ruucu muccu nuucu duuju. Non, bala maa ñëw ci Jomay, bala maa ñëw ci Jomay, damay ñëw ci riifu. Ci riifu laay ñëw, riifu. Jomay laay tëjee. Riifu. Ah, rappeur yu ñaf seen ndey yi retraité, rappeur yu bon yi nga xam ne nii rab nan ba retraité, taxaw naan dañuy faral Jomay tey, taxaw biir Kaolack naan waaw jeunesse su Kaolack bi ndayam, waaw ñu ngi nii topp Ousmane Sonko. Man ne jeunesse bi yeewul. Yow katal sa ndey, jeunesse bi Ousmane Sonko leen bëgg. Riifu dama rabi, yow rab mosoo cee tekki parce que xamoo gat, mosoo tekki ci rab ndax sa rab ndayam xamoo ko. Parole yi bu nit ñi di wax muy jaar ci gémmiñ gi, yow sa parole yi sa tun gi lay jaar, dara xamoo ko. Toog naan da ngay jéem a attaqué Ousmane Sonko di xas jeunesse su Kaolack bi. Waa Kaolack kenn mënu leen a jënd. Riifu, riifu Kaolack, Kaolackku Ousmane Sonko la. Jumay def na la tout, dugal fa xaalis bu bëri pour jënd waa Kaolack. Waa Kaolack des ak seen ngor, des ak seen dignité, des ak seen valeur, ne ñoom Ousmane Sonko lañ bëgg, président Ousmane Sonko la ñuy topp. Waaw, ñoom ku dul Sonko gëmuñu la. Nga taxaw naan jeunesse su Kaolack bi, ah, kattal sa ndey riifo. Fii Sonko fi ne, da ngeen dee de. Sonko la réew mi bari. Waa Kaolack gi yëpp dama leen di sant di leen gërëm, mention spéciale ci waa Kaolack. Barke alxuraan karim, yéenay gor, yéenay ay jàmbaar, yéenay ay bañkat, yéen a bëgg Ousmane Sonko, yéen a gëm président Sonko. Kaolack waay, Kaolack waay waay, ku dëkk Kaolack defal ma ay kër yu ruus. Gars yi, kër yi laa bëgg muy ruus ci waa Kaolack, ma xam ne Kaolack li ñu def kontaan ngeen ci. Diomaye daa jël xaalis bu bari dugal ko biir Kaolack.
Dama ne Diomaye daa yor xaalis bu dul jeex, sàccee ko ci gouvernement bi, dugal ko biir Kaolack pour ñu jàppale ko. Kaolack ne ko déedéet, ñun duñu jaay sunu ngor, déedéet. Président Ousmane Sonko la ñu bëgg te moom la ñuy topp. Ñun gëmuñu ku dul Sonko. Kaolack gii Kaolack Ousmane Sonko la, ñëpp di jëfaru. Sonko fi ne riifu ñafal sa ndey fële, Sonko fi ne. Askan bi Sonko la ñu bëgg, nit ñi Sonko la ñu bëgg, réew mi Sonko la ñu bëgg. Demal nga rabi, bu dee da ngay lekk social nga dem fële. Gars yi ngor lan àndee ak dignité. Ñafal sa ndey fële nga naan coalition kiiraay ak kiiraay, xamu ban façon coalition la. Ñafal sa ndey ma ñëw sa kilifa gii, bëtam yi di mel ne bëti looy. Jomay Jomay Jomay, ndeysaan, yow moom dama laa yërëm sax, barki alxuraani karim. Dama lay xool, dama lay yërëm, ndeysaan. Xam nga rek dof bu séeréer boo xam ne nii xaalis da koo dob, wérul, day dof, wéroo quoi. Séeréer bu xaalis dab. Maa ngi la gis nga def discours taxaw naan doomu Njaga Ñaaw dañ ko war a sant parce que doomu Njaga Ñaaw yoru woon dara ba tey mu doon li mu doon. Merci beaucoup Jula. Yàlla def ko li mu doon. Doomu Njaga Ñaaw xayal ko mu ñàngee école. Ba mu jàngee école tey li xam-xam boobu mu yor, population bi ànd ak moom ba tey mu def ko président. Jomay yaa mën a duul, Jomay yaa mën a fen. Jomay bu du woon ak Ousmane Sonko doo exister, kat xamu la. Sonko la tànn te ab sarax la. Sonko joxuñu la de, déedéet, ab sarax, ab nattu moo ñu dal. Sonko xam ne projet bi kat yaakaaru na la ci mu daan ne gars yi nan la votel. Yow Njaga Ñaaw, bu doon yow kese, waxuma la Njaga Ñaaw, mais Njaga day sax doo ko gañe. Nga naan doomu Njaga Ñaaw yeeg population Sonko la fal. Li nga doon tey Ousmane Sonko la. Li ngay tiitaroo tey Ousmane Sonko la. Bu la nit ñi xamee Sonko ko waral. Boo demee tey pale Sonko la. Buñ la votelee Ousmane Sonko la. Boo amee parrainage Ousmane Sonko la. Tey boo accepté sa candidature Ousmane Sonko la. Lépp Sonko la ko defal. Sonko sa bàyyi bàyyi dul. Sonko la defal lépp. Du Njaga Ñaaw, du Njaga day. Kenn defalu la gat. Sonko la defal lu ne. Sonko la jële sa biir xale, mu xëcc la, sang la ba nga set, dindi lay tay yi, ñu fompal la say puub, defaraatal la say laytaan, sol la ay yére bébé, jox la ay biberon meew, nogg noggal la ba nga màgg, nga doon Jomay, ñu dugal la ci palais bi. Amul lu la Njaga day defal ak Njaga Ñaaw tus. Kiiraay du ngeen gis ku fa kerlu. Kiiraayub lan? Nit ñi di tuddee leneen di avancé réew mi ngay kiiraay. Naka njëkk ma xam ne dof nga yow, séeréer bu dof nga yow, nga naan kiiraay. Kiiraay mooy lan? Luy kiiraay? Faites-nous la paix nga naan kiiraay. Kii ab dof dëgg la. Jomay mi wérul. Jomay, dama ne sa kiiraay gii bu yow boo ko jóge ko fa mu dellu woon, fa mu jóge nga delloo ko fa, doo ci am ndam, doo ci am ndam. Sonko seen bàyyi la fépp. Ousmane Sonko ngeen di jéem a xeex, Ousmane ngeen di jéem a léere. Jikkoy Macky Sall nag nga commencé di def. Dégg naa jàpp nanu Lamine Daaro, jàpp nanu ceeb, xawma saako ceeb ak keneen koo xam ne nii léegi lan ma ko doon annoncé. Yaay doome xaram lay Jomay, yaa bon. Jàpp nga ñooñu de, waaye ñun kenn duñu teree wax. Ñun de Ousmane Sonko la ñu àndal te ñu ngi fii ci réew mi. Waaw, saa yoo tàngalee réew mi ñu génn doxaan ci ndeyam. Amuñu dara lu ni ragal, amuñu lu ni tiit. Sonko rek ba biir palais. Kenn mënuñoo xoqatal nag te kenn mënuñoo jënd xaalis, jënd ñu. Sonko ba biir palais. Jàppal ñooñu ñoo xam ñun ñu ngi fii te lu ñu saf la ñuy wax, fu mu ñu neexee leen koy jibee. Waaw, du ñu bàyyi mu sedd, du ñu bàyyi mu sedd. Jikko Macky Sall nga commencé di def te yow yaa fi doon xeexal Macky Sall. Waaw, yaa ngi commencé def noonu comme ni mu daan def, kon di jël ay nit di leen jàpp. Démocrate, réew day am démocrate, ku nekk am Libération wax lu ko neex, nga jël ay boy yu ndaw di leen dugal parce que ànduñu ak yow, parce que dañu lay attaqué. Boo defoon lu jar yoon, kenn du la attaqué. Warkat nga, séeréer bu bon nga, yàq nga deru séeréer yi, jaam nga, doo ko baax. Képp kuy séeréer rusloo nga ko, képp kuy deemu séeréer rus na séeréer yépp nga gàcceel, gàcceel askanu Sénégal, gàcceel as jeunesse bi, gàcceel maanaam ndaw yi la toppoon ak ñi deew ak ñëpp. Da ngaa tardel ñëpp, tardel procès bi, war ñëpp, doo nit ku baax. Nga ne nit ñi duñ ko wax. Pourquoi ngay jàpp nit ñi di leen tëj? Touba nga dem ñu lay yuuxu. Touba dem Touba di mitin, ñu naan Sonko, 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 Sonko. Vidéo bi dugal naa ko, ñu signalé ko. Eh, Touba la dem ñu naan ko Sonko, parce que Sonko sa baay la. Doo am ndam ci li nga war Ousmane Sonko. Foo dem Sonko da lay duma. Élection yi du ngeen ci am ndam. Local da ngeen di perte, présidentiel da ngeen di perte, leneen lu dul local sax da ngeen di perte. Mairie buñ ko defee da ngeen di ñàkk, chef de village sax da ngeen di ñàkk. Sonko seen baay la. Sonko du seen morom. Da ngeen ko xam, da ngeen ci xam dara. Di ngeen xam ne Sonko kenn du ko diir mag. Di ngeen xam ne Sonko yéen ñëpp moo leen mën. Nee naa leen géewu politiciens yi, li ko Yàlla may Ousmane Sonko, waxuma la Sénégal, Afrique ba Afrique jeex, moom rek moo ko am. Li mu am ci politicien, doomu aadama du juddoo Sénégal di politicien am ko. Ku dul Ousmane Sonko mënoo ko am. Ousmane la nit ñi bëgg, Ousmane la nit ñi wóolu, mooy seen bàyyi ci lépp. Kooku kay man maa la ko wax. Léegi nag benn affaire dinaa la ko wax. Gis naa la nga def sa conférence de presse naan Ousmane Sonko saa fitna. Ñu bëgg laa laaj yow fan nga jógee saa fitna. Ousmane Sonko mi nga jur doom tuddee ko ko, juraat doom tuddee ko yaayam, nga koy woowee saa fitna. Ah, xanaa yow kon saa waaye yow saa lan nga yow? Saa téegal ndeyam yow lan nga yow? Yow Ousmane Sonko mi nga jur doom tuddee ko ko, juraat doom tuddee ko yaayam, kooku nga koy woowee saa fitna. Lu tax nga tuddee Ousmane Sonko doom? Lu tax? Parce que qualité yi nekk ci Ousmane moo baax te daa mérito doom. Ndax lan? Teraanga la la ji, ak ngor la la ji, ak mbaax la la ji, kóllëre la la ji. Xool nga xar kalamam mu baax, Yàlla def ko wàll yu set wecc, def ko nit ku baax, def ko nit ku gore, def ko nit ku fonk kóllëre, ku fonk doomu aadama. Nga xool qualité Ousmane Sonko ba mu doy la, nga tuddee ko doom. Waaw, tuddee waat doom yaayam, parce que yaayam soxna su baax la, ki mu jur ku sell la, nit ku baax la, ku éduqué Ousmane la, ku teg Ousmane ci yoon la, jàng na alxuraan. Li nit ñi war a def ci nit ku baax yépp def na ko ci Ousmane Sonko ba mu doon Ousmane Sonko mu tey mii nga tuddee ko doom. Kon ñooñu ay nit ñu baax la. Tey ñooñu nga wëlbatiku tey nga woowee ko saa fitna. Kon yow saalan nga? Il faut nga wax ñu loo doon. Diomaye, il faut nga wax ñu loo doon. Loo doon yow? Lan nga? Lan nga doon rek la ñuy laajte ñun. Loo doon yow? Yaay kan? Tu es qui? Tu es qui, Diomaye? Tu es qui? Ñi ngi signalé live bi, gars yi ñu partagé ko. Restriction yaa ngi ñëw. Ñi ngi signalé live bi, ñu partagé ko. Waaw, tu es qui? Tu es qui rek laa bëgg a xam. Tu es qui? Yow yaay kan? Jël nga xaalis bu ne di ko jaarale ci àdduna bi. Wuy ba ay millions la génnee, ay millions la Ousmane la Diomaye génnee yóbbu ko biir Touba. Xoolal, pour waa Touba jàppale ko, pour waa Touba dimbali ko, pour waa Touba ànd ak moom. Waa Touba ne ko ñafal waaye bugguma saaga sax, téegalal sa fële ak sa kiiraay. Ñun ñu ngi ci Pastef. Ousmane Sonko leen gëm, Ousmane Sonko leen bëgg, Ousmane Sonko leen yaakaar, Ousmane Sonko leen doyloo. Waa Touba ne ko ñun xaalis jënduñu, ñun dañuy gore ba bani dee, dañuy diñ ba gani dee. Dëkku Seexul Xadim la ñu nekk, dëkku Serigne Touba. Serigne Touba li ñuy may yépp liggéey nañu ko fii, kon xaalis du tax ñu jaay suñu ngor. Ñu ngi ci Sonko. Lu ne def na ko pour waa Touba ànd ak moom, ñu ne ko Sonko rek. Moo tax waa Touba dañ leen di sant di leen gërëm. Yéen a gore Touba, yéen a baax Touba, yéen a xam àdduna. Ah, Touba yéen a gore, waaye yéen a baax, yéen a fier ci Ousmane Sonko, yéen a bëgg ku sell ki, yéen ay ay ndaanaan, yéen ay ay garmi, yéen ay ay gor. Waa Touba kontaan nañu ci yéen de. Kaolack, Touba, dëkk Ousmane Sonko bu sell bi, ñoo bëgg ci yéen. Ñépp a kontaan, ñépp. Képp kuy patriote kontaan na ci waa Kaolack ni nu teertoo Ousmane Sonko, nin ko jàppalee, seen cofeel ci Ousmane Sonko, seen engagement lépp. Touba, Kaolack, patriote yépp kontaan ci yéen ñépp. Képp kuy patriote bëgg na ci ñoom. Ni ngeen def Ousmane Sonko def ko ko. Du ngeen ay jaam, du ngeen ay gor, nit ñu baax ngeen. Jaam baa ngi nii, ku goree diggaa ngi nii, ku bon kaa ngi nii, mais di nga ko gis. Sonko képp ku ko war di nga ko gis.
Képp ku war Ousmane Sonko di nga ci teg sa bët. Barke alxuraanu karim. Wuyu ma, gisa goo dara. Temps bi dafa gudd, dafa gudd torop. Toogal di seetaan, di xool lii xew. Di nga xam ne Ousmane kenn du ko war. Di nga xam ne Ousmane ku baax la. Di nga xam ne wàllu yi nga ko séqal te ku nit ñi bëgg nga ko séqal. Dana leer, carte gi dina leer léegi. Jomay jëru mu yàkkamti, day leer naññi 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 naññi. Waaw, Pastef rek fii lay daanale. Gars yi, li ma leen di ñaan mooy encore une fois ngeen jënd carte yi, encore une fois ngeen jënd carte de membre yi, di leen ko publier, di leen ko wane. Jënd bu ngeen mënee jënd, jëndal seen yaay, jëndal seen papa, jëndal seen maam, jëndal seen bàjjan, def leen ko. Jàppale Pastef bokk na ci joomu jaamu Yàlla. Jàppale Ousmane Sonko bokk na ci dimbali Sénégal. Ku bëgg Ousmane Sonko da ngay bëgg sa réew. Ku bëgg Ousmane Sonko, kooku mooy patriote. Patriote mooy ñi bëgg Sonko rek. Ba ngay bëgg sa réew, bëgg sa jeunesse, bëgg sa avenir, bëgg sa Sénégal, bëgg avenir ci sam réew, moo ñooñu ñoo topp Ousmane Sonko. Naa fekk yu bon yi nag, ñi bëggul seen réew, bëgguñu seen njaboot, bëgguñu avancement Sénégal, bëgguñu Sénégal gu avance, bëgguñu Sénégal gu tekki, ñooñu ñooy ànd ak doomu xaram yi. Mais ku bëgg sa réew, bëgg Sénégal, di nga ànd ak Ousmane Sonko. Sonko baax ci réew mi, Sonko mën a yor Sénégal, Sonko la nit ñi wóolu, Sonko la doomu aadama yi yaakaar, te moom rek moo mën a changer Sénégal. Na ñëpp jënd ci carte de membre yi, ñu waajal élection yi, muy local léegi fu mu mënti doon. Jàpp leen, duma leen man, xam ne ñoo leen man. Nan leen ñuus ba ni doxee silib ñoom ñëpp. Sonko rek.